Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal Yàlla mucc ak mucc rek, te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Di wax ne ñi ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen gërëm itam ci bàyyi xel bi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel, nga xam ne defoo leen ko ngir lenn lu dul rek ngir jaajëfal ñu, defoo leen ko itam ngir da ngeen ñoo yaakaar, waaye yaakaaroo leen dara lu dul Alquran. Di wax ne ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm itam, di kontaan bu baax ci yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla itam, di wax ne mbooleem secret yoo xam ne ñi ngi koy dugal, yal na Yàlla dimbale ñu ba may ñu lu ëpp lu kawe suñ njort yaa Rabbi. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di wax ne nag tey jii dañoo ñëwoon ak yéen indi leen secret boo xam ne secret bu baax la, secret bu gën la pour nit di ko def. Muy secret boo xam ne wàllu ubbeekaay ci lay wax, wàllu ubbeeku ak wàllu wërsëg, maanaam wàllu wërsëg. Ubbeeku nag buñ koy wax bokkut ak wërsëg. Ubbeeku mooy koo xam ne sa buntu wërsëg yi dafa tëju, ngay jëfandikoo loo xam ne day ubbi sa wërsëg, ubbi say buntu. Ubbi say buntu tegtalut ne li nga sangoo moo la may wërsëg, déedéet. Waaye wërsëg, doomu aadama bu nekk li Yàlla bind muy sa wërsëg, danga ko judduwaale. Munoo jëfandikoo garab wala jëfandikoo cangat wala sëriñ ñaanal la ba wërsëg woowu yokk, déedéet. Sëriñ mën na laa ñaanal nga jot ci sa wërsëg, sëriñ mën na laa ñaanal sa buntu wërsëg tijjeeku, waaye sëriñ mënu laa ñaanal nga am wërsëg lu dul li la Yàlla bindal. Ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Dégg nga, ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Kon liñ leen di bëgg a xamal rek mooy ñi nga xam ne dañuy faral di wax ne damaa bëgg wërsëg, maanaam damaa bëgg nit sëriñ bi ñaanal ma ma am wërsëg, damaa bëgg sëriñ bi ñaanal ma ma am alal. Sëriñ mën na laa ñaanal nga am alal. Nan la lay ñaanalee nga am alal? Bu nekkee ne Yàlla bind na ci yow wërsëg wu yaatu, sëriñ mën na laa ñaanal nga am alal. Nekku ne daf lay ñaanal nag pour alal di ñëw, pour alal ñëw, déedéet. Waaye sa buntu wërsëg moo tëju, te nga nekk nit ku am wërsëg, te nga nekk niti wërsëg, mu ñaanal la say buntu wërsëg tijjeeku. Waaye bu nekkee ne yow nekkoo nitu wërsëg, Yàlla daf la bind ci sa jëne, sa dund waroo cee nekk kuy am, maanaam sa am-am fii la war a yem. Amul benn sëriñ bu la mën a ñaanal ba sa am-am romb foofu. Ngeen xam ko. Moo tax li ñuy faral di wax, bu nit mënuñoo oo di ñu wax ne dañoo bëgg nga ñaanal ñu, ñu am xaalis, ñu ñaanal la. Déedéet, ñun mënuñoo ñaanal kenn mu am xaalis, mënu ñaanal kenn mu am alal, ndax ñun rek ñi ngi yor ay soxla yoo xam ne alal moo ko war a faj te amuñ ko. Dégg nga, ñi ngi yor ay soxla yoo xamante ni du xaaj du jeex, alal moo ko war a saafara te amuñ luñ ko saafara. Kon ngeen xam ko, ñun moom mën naa am na keneen am ko, ndax doomu aadama bu nekk da ngay wax li nekk ci yow, bul wax lu nekk ci keneen. Ñun amuñ loo xam ne dañ koy jox nit mu am alal lu dul wërsëg wu ko Yàlla bindal, déedéet. Moo tax ñu leen di fàttali ne mënuñoo jox koo xam ne dafay am alal te liggéeyul, déedéet. Ku dul liggéey ñun mënuñoo tijji sa buntu wërsëg. Koo xam ne dafay xëy di toog di naan ataaya, dafay xëy di toog di wax ci waxi jàmbur, dafay xëy di toog di naxante, dafay xëy di toog bëgg ne dafay toog mbiram yi di dox. Ñun amuñ loo xam ne buñ la ko joxee sa buntu wërsëg tijjeeku. Ñun amuñ loolu. Mën naa am nag keneen am ko, waaye ñun moom amuñ ko, ndax Alquran la, te Alquran di ñàkk liggéey di tedd amul ci mbiri Alquran yi, amul ci. Dégg nga, amul ci. Tey nag secret bi ñu leen indiloon, secret bu doy waar la, secret bu am solo, secret boo xam ne dafay ubbi buntu wërsëg. Bu nekkee ne loo yaakaar dafay tas, loo yaakaar mu yàqu, loo jot du taxaw ci sa loxo, ndax buntu wërsëg yi tëju mën na laa dikkee noonu. Léegoo léeg doo am dara, doo mën a am dara, loo yaakaar du ñëw. Bu nekkee ne sa buntu wërsëg tëju na dëgg, da ngay def loo am du taxaw ci sa loxo yi. Mën nga di fayee ko 75 000 par weer, 40,000 par weer, waaye doo ci mën a taxawal dara. Nit di fayee ko 30 000 par weer, di ci mën a taxawal loo xam ne nit ñi moom la ñuy gën a jox cër, moom la ñuy gën a respecté ci yow. Boo ko defee ñu naan laan sa loxo moo bënn, sa loxo bënnut, sa wërsëg moo ñëwut, moo taajuwut. Ndax wërsëg wu àndut ak barke, wërsëg nekku fa.
Wërsëg dafa war a ànd ak barke. Wërsëg dafa war a ànd ak barke, ndax barke du lu nit di teg bët, waaye fu mu ne nit ñi xam ko. Yàlla ñu Yàlla may barke. Li ñu Yàlla di may mu néew mu bëri, Yàlla na ci Yàlla boole barke yaa rabbi. Ngeen xam ne secret bi ñu leen di jox secret la boo xam ne maanaam secret la pour wàllu wërsëg, ubbi sa buntu wërsëg yépp ba mu tijjeeku. Lépp loo yaakaar insha Allahu da nga ci jot bu sooba Yàlla ak yonent bi. Lépp lu nit wax ne dana la ko jox, dana la ko jox insha Allahu rabbi. Dégg ngeen, ñu leen di xamal ne képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo secret bi, na nga bàyyi sa xel ne bu fekkee ne dooy julli, julli gi bokku, boo du julli rek bokkoo ci. Ku du julli rek bokkul ci secret bi. Dégg ngeen, koo xam ne du julli bokkul ci secret bii ñuy joxe. Dégg nga, jullit nag bu du julli moom di jëfandikoo mbiri Alquran da ngay sonn rek, waaye li nga bëgg doo ko am. Jullit boo xam ne du julli di jëfandikoo secret Alquran ngir Yàlla may la alal, di jëfandikoo secret Alquran ngir Yàlla ubbi la, di jëfandikoo secret Alquran ngir am bac, di jëfandikoo secret Alquran ngir am liggéey, di jëfandikoo secret Alquran ngir sa jabar jublu la, di jëfandikoo secret Alquran di nopp sa borom kër, te doo julli, li ngay def dara du ci antu. Da ngay def ba sonn rek ba. Dégg ngeen, da ngay def ba sonn rek bàyyi, def ba sonn bàyyi nag mën naa am ci ñetti mbir. Mën nga di joxe sa xaalis, nit ñi lay ñaanal doo gis li ñu lay ñaanal, nga defe ne ki lay ñaanal moom mënut, fekk yow la sa yaram tëju tëju goo xam ne Alxuraan mënatu koo defar. Ndax ku du julli di bàyyi ponk lislaam yi nga bàyyi ci benn, kooku soo jëfandikoo Alxuraan, Alxuraan du sottal say mbir. Dégg nga, secret bi nag nii nga koy defee: da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim, nga ubbi ko, assalaamu ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga bind suratu Waaqia, Isa waqaati waaqia, nga bind ko 41 fois, 41 fois. Mi ngi nii, da nga koy bind 41 fois, mi ngi nii ñu joxe. Soo noppee nga bind suratu Sarin, alam nasra, yaa ngi dégg, nga bind ko 313 fois. Soo noppee nga bind suratu Nasr, isa jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta naasi. Loolu ci fatxu lay wax, te fatxu moom mbir la mu yéeme. Saar bii rek doy na secret, saar bii kese moom dong doy na secret. Dégg ngeen, moom da nga koy bind tamit 313 fois. Soo noppee nga tëj ko, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Dégg nga, nga tëj ko. Soo noppee nga sangoo ko lu toll ci 15 jours. 15 jours nga koy sangoo, waaye nag boo koy sangoo dafay ànd ak benn parfum. Parfum bi lay àndal comme ni ngeen ko gisee nii. Parfum bi ñu ngi ko tuddee parfum bismillah, noonu la tudd, parfum bismillah la tudd, comme ni ngeen ko gisee nii. Ñaari façon la nag, am na bii, am na itam bii. Mooy parfum bi nga boole ko timin timin. Timin timin mooy bant yi nga xam ne am na dañ ñu koo xam ne dañ koy def sunguf. Dégg nga, am na ñoo xam ne sunguf bi lañ koy def, waaye sunguf bi ak bant bi yëpp boo ci am yëpp baax na. Mu ngi nii. Lii nag dafa tuuti, boo koy jëfandikoo ca nga danga ci ut lu bëri. Timin timin nii lay mel. Am na tamit boo demee ci ñuy jaay li nga xam ne maanaam moom mooy xas yi ak ren yi, ñoom dañuy am sunguf bi, mën nañoo am bant bi. Nga am bu tooy bi, bii bu tooy bi la. Bu nekkee ne mënoo am bu tooy bi, boo ci am rek baax na. Soo noppee nga ut li nga xam ne maanaam moom la ñuy wax bàcc coor. Bàcc coor moom boo demee tamit ci ñuy jaay ci marché yi danañ ko am. Mi ngi nii, lii mooy bàcc coor. Nga jënd ko, takk bii mi ngi jar 400 francs. Fekkee timin timin bant bi la, boo demee takk bi mi ngi jar 30. Fekkee sunguf bi la, kaasi ataay bay, kaasi ataay lañ koy jaayee, ñu ngi koy jaayee 200. Nga jënd ko, boole lii yëpp def ko saafara, def ci timin timin boobu ak parfum bismillah, ñaar yi boo ci am baax na. Nga sangoo ko li nga xam ne maanaam moom mooy 15 fan. Incha Allahu képp ku ko def, Yàlla dana ubbi sa buntu wërsëg ci zaahir ak ci baatin. Bu fekkee boutique nga yore di jaay, bu nit ñi jaayee nga jaay, bu nit ñi jaayee nga jaay. Bu nekkee ne marché nga nekk, incha Allahu bu nit ñi jaayee da nga jaay, bu nit ñi jaayul da nga jaay. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, yal na Yàlla barkeel mbooleem loo xam ne ñu ngi koy def yaa rabbi. Yal na Yàlla dimbale ñu ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko mu nekk suñ bëgg-bëgg, Yàlla ñu ko Yàlla jotalil. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, di wax ne Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla na Yàlla musal ñu te mosal ñu, Yàlla na Yàlla feesal seeni xol ak suñuy xol ba mu fees dell ak Yàlla.